Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, asxaab alsamaaxa, asxaab almaali, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñuy tuddee Qissatul Anbiya, te mooy jaar-jaari yonent yi alayhimu salaam. Te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag noo ngi ziar ñëpp, di balu ñëpp àq te di leen bal àq, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla faj aaju yi, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi. Yal na nu Yàlla xiir ci boppam, yal na nu Yàlla aar, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yal na nu am Yàlla, di jaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla tàppe xol yi, yal na Yàlla dooleel lislaam, dooleel ñii dooleel lislaam bi jaay sayyidil wujudi wa alami shuhud. Tabarakallahu mbokk yi, ginnaaw nuyoo yeeg ziyaar yi, nu teggi nag sunu baaraam fi nu ko tegoon nun ak yéen, te mooy yonent bu tedd, yonent bu baax, yonent bu Yàlla gërëm, bokk ci ulul azmi mina rusul, mooy Sayyiduna Muusa alayhi salaam. Mbokk yi, Muusa da di yonent bu bari nattu, di yonent boo xam ni sikk nekkul ci ni nattu yu bari ci doomu aadama day tegtale maqaama ak cër bu la Yàlla waajal. Moo waral léeg-léeg boo dee jullit dëgg, soo amee nattu, ñi xam dañ lay ndokkeel, lay ndokkeel, xam ni fa inna ma'al usri yusran, maanaam fu jafeñ-jafeñ am rek, ginnaaw ba teraanga moo cay tegu. Looloo waral yonent Yàlla Muusa bari nattu. Gis ngeen ni kàccoor bu lëj la bi dee na, muy Firawna laanatullahi alayhi. Waaye waxoon na aw nitam ni leen nag, sama borom jox na ma randiw ca tuuru Siina, ca montagne ba, pour mu mën ñoo jox constitution boo xam ne moo ñuy tënk ñun waa banu Israila, ñu mën cee tegu. Ndax mbooloo moo gis dafa am lu leen di tënk. Su leen loolee noppee tënk rek, nekkatuñ ci dara, ci anarchie la ñuy nekk. Mbooloo mu Yàlla génn nag, nit a fay toog, te nit fu mu toog fu nekk bakkanam lay jiital. Looloo waral ba àdduna sosu ba léegi Yàlla musul deñ di yeble ndaw lu bàyyi ko ci moom, mu jox ko wala mu melal ko melokaan woo xam ni nit ña meluñu noona, ngir ñu xam ni kii Yàllaa leen yónni. Bala kenn di fal sa bopp, yaag say bokk, jël sa tànk tekk ci loosi nit ñi, di demee nu la neexe, di waxe nu la neexe. Loolu la Yàlla gën a bañ ci mbindeefam yi. Looloo waral musul deñ di yable, musul deñ tam di yónni, di wàccee ay wax yu bàyyi ko ci moom, ñu tudd leen kutubu samawiya. Yonent bu fu sa wàcc rek am na lu Yàlla santaane ca moom. Looloo waral nguur, buur ak sëriñ ñu ni seen diggante ñaare du rattax. Maslaa nag mën na ci am, waaye rattax bandang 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 ba mel ni mburoog soow, saawu ko defee rek am na ku cay nax moroom ma, am na itam ku ñuy nax. Ndax buur moom ñaare Système am boo ànd ak moom rek te lëjaloo ko, mën ngeen dëkk ay 100 ans et 4 dimanche te coow du jib. Bu dee lu mu wax nga ni waaw, lu mu tëral nga ni waaw, fu mu jëm nga ni waaw, mën na di la dompal lépp lu mu am mu dompal la ca, musal la ca, di la joxe médaille ak di la décorer rek, di la tuddee mbedd, loolu lépp mën na ko. Waaye nag jamono bu xamee ni nag nang lànk nga loola, bëgg a yemale ñëpp, wàññi ay pouvoir am, yemale ko ak askan wi, li ci ëpp ñaar du ngeen juboo. Bala ngeen juboo rek faaw ngeen dem ba mu tàng jër, wala ngeen xeex ba ku ne wan sa moroom la nga man, mu door lay respecté. Looloo daloon Moussa mi ak Firawna. Firawna daa fal boppam rek, di rey ñii, di dóor ñii, néewal doole ñii, di liggéeyloo ñii, ñii mu teg leen ca kaw, di lekkandoo ñoom, di naanandoo ñoom. Ñi ñii ñoo gën, ñee ñooy baadoolo yi. Ginnaaw loolu nag ba mu teggi ko nag, sunu boroom ni ko dinaa la jox constitution ngeen di ca tënku, di ca attewu. Ca loolu nag la ñu nekkoon ajuma ji ñu génn ñun ak yéen. Jot ngeen dégg la xewoon ca réception ba. Dégg ngeen sunu borom subhaanahu wa taala na mu def ak Moussa ba ko Moussa ne dama la bëgg a gis, te mu ne ko lan taraan yi mënuloo ma gis fii ci àdduna. Gis ngeen fa mu mujj ak moom. Léegi nag dañu bëggoon départandoo ak yéen ci les 10 commandements ya, te moo al arwaaxul ashara, lan moo ca nekk ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg constitution bi, ndax war nañ ko mën a yeesal di ko jëfandikoo am déet. Dafa ne bismillahi rahmaani rahim. Haza kitaabun min allahi almaliki aljabbaar alazizi alqahaari li abdihi wa rasulihi Muusa ibnu Imrana an qaddisni wa sabbihni la ilaha illa ana fa'budni wala tushrik bi shay'a wazkur li wa liwalidayka ilayya almasir. Uxyiika xayaatan tayyibatan wala taqtuli nafsa allati xarrama allahu alayk fa udiqa alayka alsama bi aqtaariha wal arda bi raxbiha. Wala taxlif bi ismi kaaziban fa inni la utaxiru wala uzakki man la yuazim ismi. Wala tashhad bima la ya'i sam'uka wala tanzuruhu aynuka wala yaqifu alayhi qalbuka fa inni uqifu ahla shahadati ala shahadatihim yawma alqiyam wa as'aluhum anha. Wala taxsudi nnaasa ala ma aataytuhum min fadli wa rizqi fa inna alxaasida aduwwu nicmati saaxitun li qismati. Wala tazni wala tasriq fa uhjibu anka wajhi wa ughliqu dunaka da'wat abwaaba samawati. Wala tazbax li gayri fa innahu laa yas'adu ilayya min qurbaanin ahla al ardi illa ma zukira alayha ismi. Wala tafjuranna bi qalilati jaarik fa innahu akbaru maqtan indi. Waxbib linnaasi ma tuhibba li nafsik wakrah lahum ma takrahu li nafsik. Lii mooy les 10 commandements ya. Lii mooy Tawrat al alwaahul ashara. Fa haadihi nusxatun ashratu kalimatin wa qad aataha allahu jamian li Muhammad alayhi salaatu wa salaam fi samanati aya min suratul Isra aya 22. Wa qadaa rabbuka la ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ila axiri. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne mooy la nekk ci les 10 commandements ya, di 10 article ya nga xam ni moom la sunu borom wax ak Moussa. Dafa ni ko Moussa, mu mel daf ni ko labbayk wala mu ni ko naam, mu ni ko lii téere la bu jógee ci sa borom jëm ci yow mii di ab jaamam ba pare di ndawam. Ci kan? Moussa doomu Imran. Premièrement Moussa, li ma lay wax mooy na nga ma sellal, na nga ma sellal, na nga ma ñoŋal, bul ma taqal ci dara, Bul dugg ci lu sa yoon nekkul, bul créer dara loo xamante ni sa bakkan bi moo la koy jiital. Qaddis nii wa sabbix nii, te nga bàkk ma nag, bàkk ma te nga way ma, te xam ne maa fi nekk, dara nekku fi. Laa ilaha illa ana, amul benn buur budul man. Faabut nii, na nga ma jaamu dàkk ci jaamu gi. Wala tushrik bi shay'a, bul ma bokkaale yàlla, bul ma wutal moroom, bul ma wutal ndend ci lenn nag. Bul ni yàlla ak, bul ni yàlla ak nangam, man doo nga fi nekk, soxlawu ma ndimbalu kenn. Allahu samad, yàlla ci ñépp ci moom lañu jëm, te moom jëmul ci kenn. Mu ni ko waskur lii, na nga ma tudd di ma fàttaliku foo toll, bul ma fàtte mukk. Jaam bi ma gën a bëgg kat mooy jaam bi nga xamante ni foo saa su nekk, jamono bu nekk, weer wu ne, at mu nekk, ak lu mën a xew, ala kulli xaalin, xelam ak xalaatam ak làmmiñam lépp mi ngi may tudd. Nee na wali waalidayk, soo paree ci li na nga boole sa ñaari way jur, na nga ñoŋalal sa ñaari waay, na nga ñoŋalal sa ñaari way jur, na nga teral sa ñaari waay jur, na nga leen wàccee seen wàccuwaay. Xam ne lu mu yàgg-yàgg yow ak ñoom ak ñeneen ñu lu moom ilayya al masir, yéen ñëpp ci man ngeen a mujj si. Ginnaaw nag ci moom lañ mujj si, mu comptabiliser ñun ñëpp, kenn ku nekk mu xool ba xam la nga nekkoon dëppoo na ak lii mu wax yonent yàlla Moussa wala déet. Suñu borom ni ko Moussa, mu ni ko labbayk, mu ni ko uhyika xayatan tayyibatan, soo saxee ci lii ma la wax dinaa la yenkeewal dund gu nëtëx, dund gu teey, dund gu am solo. Kon nga gis ne kon ñàkk a nekk ci lii mooy waral ñagas-ñagas ci àdduna, mooy waral jafeñ-jafeñ àdduna. Su ko am réewum lëmm dee def sans tricher, sans intérêt, réew moom mooy gën ci réew yi, mooy ëpp sécurité, mooy ëpp naataange, mooy ëpp koom-koom, ñëpp daañu daw jëm si fa, te moom ay doomam du dem fenn. Waaye réew mu doyadal wax yàlla ji, réew mu suufeel kàddu yàlla gi, jël ñeneen gëm seeni wax di ca dund tegu ca defe ne loolu mooy seen noflaay, daañu yàggal daw di màngaani ci yeneen dëkkee ak di fa dem di taxawaalu, ñu leen di toroxal. Fekk na la nekk foofu mooy la nekk fii, la ñee nangu képp la ñuy nanguwul. Uhyika xayatan tayyibatan. Kon mbir mi amul secret, amul hasard. Mu ni ko wala taqtuli nafsa, mu rik waaye Moussa bu mu yàgg-yàgg ba nga rey bakkan, surtout nag bakkan boo xamante ni araam na ci nga rey ko. Reyu nit ñu war koo rey, jéggiwul dayoo, murtatul génn ci diina ji, deful lu mu luñ ko war a reyee, bu ko kenn rey. Mu ni nag fa udiqa alayka sama, jamono boo gisee, jamono boo reyee nit, bakkan boo xamante ni ci sa bakkan dong ko teg, ëpp nga ko doole, rey nga ko, boo ko yëgee ak boo ko yëgul dinaa xatal asamaan ci yow. Asamaan dina xat ci lool ci yow. Di nga toll foo xam ne nga bëgg ma taw te dootuma taw. Di nga toll foo xam ne nga bëgg suuf si naat, gàncax génn ci, lu ngeen di lekk génn ci, te duma ko def. Lu tuuti rek laay gis, laay ñoral, lu may nag yeeg bëy yeeg xar yi képp lu ñu mën a lekk, waaye di ngeen dem ba lu ngeen béy dootul ñor, wala bu demee ba war a ñor ma yebal ay njéeréer ñu lekk ko, wala boog mu doxe fa gooy wala mu fuus. Gis nga kon mbokk yi, aaye bi ñu aaye yonent yàlla Muusa ak waa banu Israël mi ngi ci suratul Isra yi, fii ci sunu téere bii nga xamante ne mooy ngën gi téere, nii ñu ko waxee fii ci les 10 commandements yi, noonu la nekk ca alquranul karim. Kon laa taqtuli nafsa, bu leen rey bakkan, di complot di rey ay nit di suul, wala ngeen di complot di rey ay nit ci seen teggi bakkan ak diw mi moom a xatal, nañu ko éliminer, diw mi moo ñu tee àgg ci donkaasi gi, nañu ko éliminer politiquement, mystiquement, moralement, lu mu ci mën a doon. Sunu borom nee na képp ko def fa udiqu alayka sama bi aqtaariha wal ard bi raxbiha, képp ku ko mën a def dinaa xatal asamaan ci sa kaw, tey dinaa fexe ba suuf dootu loolu la jëriñ dara. Juróom-ñaare mu ne ko wala taxlif bi ismi kaasiban. Moussa mu ne ko labbayka, mu ne ko fexeel ba bul di giñ ci sama tur wi di fen. Fa inni la utaxiru wala uzakki man la yuazim ismi, duma laabal, duma ñoŋal, duma sellal jenn jëmm joo xam ne nii du màggal sama tur te rusul sama tur, di giñ ci sama tur, di kàcc, di wax lu dul dëgg, di waat, di cabuxe, di triande, di wala yange ci turu yàlla ak lu mën doon nag, yaa xam ci turu diine nga koy jëfandikoo wala ci turu saw santu kilifa wala bu mën a doon nga ci nga koy mélancé ak l'islam ci li ngay wax dara du ci dëgg. Nee na duma la ñoŋal te duma la sellal te duma la boole ci samay gaay.
Mu defen fa ya mu ne ko Moussa, mu ne ko labay, mu ne ko wala tashhad bi ma la yaayi sam'uka wala tansuruhu aynayk wala yaqif alayhi qalbuka. Bul seede loo xamante ni sa bët tegu ci, bul seede loo xamante ni sa nopp bi déggu ko, bul seede loo xamante ni sa bët bi tegu ci, bul seede loo xamante ni amuloo ci yaqin gu wér lii may seede dëgg la. Moussa mu ne ko bu ëllëgee képp ko xam ne yaa ngi seede loo xamul wala ngay dugg ci loo xamul, uqifu ala ahla shahadati ala shahadati yawmal qiyama. Yéen ñi doon jël, ñi jëloon témoin yépp ngeen di témoin, daañu leen taxawal ci kanamu ngeen doon témoin ak ci taxaw peuple, ci kanamu peuple bi nga xamante ni ñoom ñoo doon atte ba xam li ngeen doon seede dëgg la wala du dëgg. Moussa mu ni ko labbayka, mu ni ko wala taxsudi naas, bul iñaane nit ñi, ala ma aataytuhum min fadli wa rizqi. Bul iñaane kenn la mu am, bul iñaane kenn na mu mel. Fii lu fi waay am ak lu fi waay mën a mel, man la, man maay séddale, man maay joxe. Yàllaay wax de, man waxuma. Yàlla moo ne lu fi waay am maa la ko jox, lu fi waay mel maa tax nga mel noonu. Kon bul iñaane kenn, ndax nee na fa innal xaasida, ki iñaan, aduwu ni'mati, sama xéewal la iñaane. Man may xool ki ma neex ma jox alal joo xam ni moom xam na ne liggéey mayu ko ko, ndax liggéey ñëppay liggéey, waaye barke bay am ca liggéey nag ba sa xaalis fulandiku yaatu saawaan baawaan, kooku yàllaa koy def. Ndax képp koo xam ne sa alal dinay saawaan di baawaan, ñaare la yàlla tere ci wutinu, ci xeeti wutinu alal danga koo moytu. Bu lekk riba, bu ci boole dërëm bu ca nekkul, bul jaayee loo xamante ni waroo ko jaay noonu, bul giñ ci sam njaay, ngay góorgóorlu di yaxantu, respecté yooyu les conditions, yàlla def barke ci sa alal mu saawaan baawaan. Bitig yi jàllaañoo, oto yi fii, kër yi bari fii, lépp nekk sa alal. Waaye jamono boo ci commencé dugal lu ci bokkul rek, yàlla commencé di xatal sa alal. Yàlla neen nag kon nag képp ko xam ne am nga, man maa la jox. Waaye nag dëkk na wala attaqué na ma guerre, ka iñaan la ma def ci sama jaam, la ma def ci sama jaam maa ko xam, maa ko man, maa ko defal. Kon yoonu kenn nekku ci. Moussa mu ni ko labayk, mu ni ko wala tazni wala tasriq fa uhjibu anka wajhi wa ughliqu dunaka daawat abwaaba samawati. Moussa mu ni ko labayk, mu ni ko bul njaaloo, bul tëdd ak jigéen joo takkul, bu dee jigéen bul tëdd ak góor gu ko takkul. Wala tazni wala tasriq, bul sàcc, bul njaaloo, bul sàcc. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko jamono boo njaaloo wala nga sàcc, fa uhjibu anka wajhi, dinaa la dumuyu, dinaa la dumuyu, te duma yem ci dumuyu rek la, wa ughliqu dunaka da'wataka, dinaa fermer say ñaan, sa ñaan dootul yéeg, dootoo ñaan ba nu may la, dootoo tinu ba ñu tin la, te dinaa tëj asamaane juróom-ñaar ci yow. La ilaha illallah. Mbokk yi xoolal lii rek, waa banu Israël ci les 10 commandements ya. Moussa bu ni ko labayk, mu ni ko wala tasbax li ghayri fa innahu la yas'adu ilayya min qurbanin ahla al ardi illa ma zukira alayha ismi. Bu leen di rendi ci lenn lul sama tur, di rendi dara, rendil kuur yi ak di rendil xàmba yi, yooyu nee na ku ko def ku nekk du tax nga jege ma, te du tax ma nangul la, te boo ko defee tam wan naa la ginnaaw, du moyu naa la. Xoolal na léegi ni mu xewe Sénégal, nga gis ab télévision fang, télé bu ñëpp di seetaan, jenn waaye toog ca di défendre façon bii, naan samay maam ma ko joxoon nag, ci samay maam laa ko doon nekk, samay maam nag bëgg di wax a wax, bëgg koo may valeur, bëgg koo may maanaa, nit ñi itam bëgg la cee gëm, wala ñu bëgg la cee topp, wala ñu bëgg la cee seet si, nga bëgg ko defu métier. Déglu nga fii li yàlla wax, deret ju xonq cur ci laytan, nga sotti ca soo mu weex tal, def cay laara ki béjjën ki pitaaw di yëngal, mu wóor leen lii ceddo pire, kéefër pire, moom ngay jéem a wan, moom ngay jéem a wane, moom ngay jéem a maye. Lii la ci yàlla wax. Mu ni ko Moussa, mu ni ko labayk, mu ni ko wala tahjuranna bi xalilati jaarik, bul njaaloo ak sa jabari dëkkandoo.
Bul di fo ak sa jabari dëkkandoo. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko fi innahu, ni ki fo ak sa jabari dëkkandoo, akbaru maqtan, moo gën a rëy bàkkaar indi fa man, bàkkaar bu rëy la ci man, ko def mukk. La ilaha illallah. Gisal rek. Moussa mu ne ko la bàyyi ko, mu ne ko wahbib linnaasi maa tuhibba li nafsika, bëggalal nit ñi lu mel ne li nga bëggal sa bopp. Bul jàppe sa bopp mukk Mamadou, ñeen nga jàppal ni Mamadi. Déedéet, looy bëggal sa bopp rek bëggal ko nit ñi. Looy yéene nit ñi yéene ko sa bopp ba pare, maanaam yéene ko nit ñi ba pare bala nga koy yéene sa bopp. Moussa mu ne ko labayka, mu ne ko wakrah lahum maa takrahu li nafsik, bañalal nit ñi li nga bañal sa bopp. Lépp loo xamante ne ku la ko def mu naqari la, bul ko def kenn. Lépp loo xam ne ku la ko wax mu naqari la, bul ko wax kenn. Kon mbokk yi, lii mooy les 10 commandements yi. Nañu xool nag kenn ku ci nekk ci lii Yàlla doon wax ak yonent Yàlla Muusa, lan la ci, lan nga ci am yow, ak loo ci war a dugal ak loo ci war a changer. Ndax dundu doomu aadama yi enregistré la ak supprimer. Kenn ku ne xool la war a supprimer rek jamono ñooy. Waaye mbokk yi, lu jiitu waxtaan bi Yàlla joxe yonent Yàlla Muusa les 10 commandements yi, dafa am waxtaan waxante yonent Yàlla Muusa séq na ko ak suñu borom. Am na jenn waay ju ñuy wax Kaabul Axbaar, kooku labbe la woon ci juif yi, ci diine yonent Yàlla Muusa, diine yahut. Mujj na sax tuub, moom lañu tuddee Kaabul Axbaar. Moom kooku amoon na xam-xamu tawret, daan na jàngale tawret, nekkoon tam labbe. Waxtaan woowu moom Yàlla baaxe na ko sax bi lislaam ñëwee dafa tuub, xam ne la nekk ca les 10 commandements yi mooy li nekk ci alquran. Waxtaanam boobu laa la bëgg a indil. Moo fekk benn labbe ci yahut yi mu toog di jooy jooy yu metti. Labbe la ne moom moroomu labbeem la, waaye moom kaa booba tuub na. Kaabul Axbaar ni ko sa digganteeg Yàlla ak ni nga gëmee diine yonent Yàlla Muusa, est-ce que su ma la waxee li ngay jooy di nga ko nangu? Labbe ma yahud bi ni ko waaw waaw, boo ma ko waxee te muy dëgg dinaa nangu, bu dul dëgg nag duma ko nangu. Kaab ni ko hal tajidu fi kitaabillahi almunazzal ala Muusa alayhi salaam anna Muusa nazara fi tawrat fa qaala Muusa inni ajidu ummatan hum xayrul ummati uxrijat linnaasi ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuminuuna bil kitaabi al awwal wal axar wa yuqaatiluuna ahla dalalat hatta yuqaatiluuna a'wara masih dajjal. Fa qaala Muusa rabbi ij'alhum ummati. Qaala lahu rabbuhu hum ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaab ni ko ndax fekkuloo ci tawret sa digganteeg Yàlla, Moussa bi ko Yàlla recevoir di ko jox les 10 commandements yi, waxtaan wi mu séqoon ak boroomam subhaanahu wa taala. Ndax Moussa dafa ne borom bi, man de gis naa aw xeet woo xam ne nii xeet wu moo gën ci xeet yi nga yónni yépp ci kaw suuf, xeet woowu moo ci gën, ndax ñoom dañuy digle lu yiw di tere musiba. Fu ñu fekkee kuy def ñaawteef daañu la taxaw ni la bàyyil li ngay def, fu ñu fekkee kuy def lu rafet daañu la ci encouragé. Te xeet woowu dañuy gëm téere yi Yàlla wàcce yépp ci asamaan ni juróom-ñaar, téere bu njëkk ba ak téere yu mujj yi yépp la ñuy gëm. Te ñooñu dinañu xeex ak kéefër, di xeex ak noonoo, ba sax Masix Dajjal mi nga xam ni mooy mujj ñëw ci aaxiru samaan, di yéefar bu bon boobu nga xam ne ni dafa gaaw ba fu xel ma dem rek tànk ba tegu na fa. Ñoom daañu xeex ak moom, ndax ñoom daañu ko xàmmee, ndax bépp jullit bu mës a wax ashhadu an laa ilaha illallah, soo jàkkaarloo ak moom di nga bind ci, di nga gis ñu bind ci kanam ga kaafir, te mooy kii mooy yéefar bi, ñun danañu ko xam. Nee na Moussa daan ni yow sama borom, xeet wii nga xam da nga leen fonk loolu, bëgg leen, dama bëgg nga def ko muy sama xeet. Sunu borom ni ko Moussa, xeet woowu kat def naa ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy xeet wa nga xamante ne xayru ummatin lañu te uxrijat linnaas, ñu génn leen ci nit ñi. Labbe mi ni ko xakañ, loolu day gis naa ko ci Toora bi te mooy les 10 commandements yi. Ba tey Kaab ni ko ci biir waxtaan woowu Moussa siq ak boromam, Moussa gis na ci xeet woo xamante ni dañ leen tudde alxaamiduuna arruaatu shamsi. Ñooñu kat Yàlla dafa leen bëgg bëgg lool, ba léeg-léeg sax sunu boroom bàyyi bëgg-bëggam fekk leen ci seen bëgg-bëgg ndax seenug mbaax ak seenug yiw. Ba Moussa ñee leen lool, daldi ñaan boromam mu def xeet woowu aw xeetam. Sunu boroom ni ko ñooñu mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, abdi wa habibi wa rasuli. Neen labbe bi ni ko naam, loolu day ba tey am na ci Tawrat. Kaab ko nit waxtaan ak moom rek ni ko hal tajidu fi kitaabillahi al-munazzal ala Musa anna Musa alayhi salaam nazara fi tawrat ummatan yaakuluuna kafaratuhum wa sadaqatihim wa hum musabbixuuna mustajibuuna almustajibaat lahum wa hum mushaaficuuna almushafficuun. Qaala Musa ij'alhum ummati, qaala hum ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Musa naa ni Yàlla man de, mu ni ko ndax gisuloo ci Tawreet bi Musa di wax ak borom bi subhaanahu wa taala ni ko man de gis naa xeet woowu ba tey ñoom ñooy lekk seeni sarax, ndax bu njëkk xeet yi nga xam ñoo jiitu woon la dala ci Aadama ak Idrissa jëm foofu, suñu musaan génnee sarax, sarax bi dañu ko daan teg rek ñu jekki-jekki rek safara jóge ca kaw ñëw lekk sarax bi. Ñoom nag seen kafaara yoon, seen sarax yooyu ñoom ñoo koy lekkal seen bopp. Te ñooñu dañuy sabaxal seen borom, bu ñu leen wooyee ngir Yàlla ñu wuy ji, ci góor ak jigéen nag. Te ku nekk da ngay ramm sa morom, ku ci gis sa borom sa morom nekk ci tiis ak ci jafeñ-jafeñ, jara na la nga xeex sax ngir xettali sa morom moomu ci jafeñ-jafeñ boobu. Ku ci gis sa morom xiif wala mu rafle wala mu am njaboot te loxoom jotul gannaawam sax, attan nga dem sa kër génne dund ba nga yoroon partagé ko ak moom. Ñooñu daal ñu Yàlla gërëm lañu, ñu Yàlla bëgg lañu. Musa ni ko Yàlla ñii doo leen def ñuy sama xeet man. Sunu borom ni ko ñooñu mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, duñu sama xeet. Kaam ni ko hal tajidu fi kitaabillahi al-munazzal ala Musa alayhi salaam anna Musa nazara fi tawrat fa qaala inni ajidu ummatan isa ashrafa ahaduhum ala sharafin kabbara Allah wa iza habaza ila wahidin hamida Allah as'idu lahum tahuran wal ardu lahum masjidan haysuma kaanu yatatahharuna min aljanaabi duhuruhum bis-sa'idi ka tuhuruhum bil maa ghurran muhajjilina min athari alwujud. Fa qaal faja'alhum ummati, qaala hum ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaab ni ko ba tey gis nga ci Tawret waxtaan wi yonent Yàlla Muusa séqoon ak boromam subhaanahu wa taala, mu ni ko gis naa xeet woo xam ne nii dañuy bëggante ba bu amee ku am taraanga ñu ànd ak moom ca taraanga ja kàbbar màggal Yàlla. Comme par exemple Imam Momar Seck toog ci benn jotaay ñu décoré ko, mu jël lañu ko décoré taxaw la di allahu akbar allahu akbar, ñëpp àndoo ak moom ak allahu akbar. Mu ne xeet woowu loolu mooy seen slogan. Mu ni ko ba tey xeet woowu ku ci wut dara ñàkk ko wala nga xëccoo perte, nee na au lieu que mu saalit wala mu rey boppam wala muy dagg karaw boppam wala nga jur doom mu dee wala nga am jabar mu faatu wala nga am jëkkër mu faatu, nee na hamidallah, dañuy sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Te loolu dëgg la, ndax wa bashiri sabirin allazina hum iza asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu ni ko xeet woowu Seen xeetu jaamu yàlla ganuy def, yàlla daganal na suuf ci ñoom. Fu lekk fu leen neex ñu jaamoo fa seen borom, fu leen neex ñu jox yàlla lañu am. Yàlla def na suuf lépp di jàkka ci ñoom. Nee na fépp fu ñu nekk dañuy laabal seen ruux. Ñoom rek la yàlla may ñuy laabal seen ruux. Xeet yi des yëpp xëy na li ëpp ci seenu laab setal yaram wala ak matière ba, waaye laabal ruux moom ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la amee. Ndax sangu janaaba ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la am. Dañuy sangu janaaba. Xeet yi ko jiitu woon yëpp matière bi rek la ñuy sangu, jënd ay saabu yoo xamante ne nii dafay setal po bi ba sa yaram dootul niin, diw ko ba muy nes nesi. Waaye nag sangu janaaba nag ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la. Mu ni ko tuxuruhum bil maayi ka tuxuruhum bis said. Nee na ni leen ndox ma leen laabale, suñ demee ba amuñu ndox mën nañoo laab ci suuf. Mu ni ko xurran way jébb lañu, muhajjiliina, ñu am ay weex weex min atharil wujud ci seen cëri njàpp yi. Nee na Moussa daal ni ko yàlla ñii teen ko def ñuy sama xeet. Suñu borom ni ko deet, ñii nag moom xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, habibi wa sadiqi wa rasuli, sama xarit, sama soppe, sama ndaw, kooku ñoom kii ñii ñooy aw xeetam. Kaab continué rek di waxtaan ak borom bi. Kaab maanaam Kaabul Axbaar di waxtaan ak yahud bi, di ko nettali ni ko lii moo am ci les 10 commandements ya. Mu ne ko gisuloo ci Tawret sunu borom di wax ak Muusa, xeet woo xam ni sunu borom daa xër ci ñoom, yéene leen àjjana lool ak yërmandeem. Mu ne ko xeet woowu képp ku ci yéene def tuyaaba sax te defoo ko, daañu la bindal yoolu ku yéene def tuyaaba. Maanaam Oustaz Alioune Mbaye de su ma amoon fas yéene naa ko, bu ma amoon xaalis dinaa ko may 50 000. Sunu borom daal ni malaaka yi bindal leen ko ku yéene saraxe 50 000 te defa goo ko. Soo ko defee di nga am yoolu ku jëf, soo ko deful di nga am yoolu ku yéene jëf. Mu Kaab ni ko ndax gisoo loolu ci Tawret? Mu ni ko xakkañ gis naa ko. Mu ni ko bu amee ku ci yéene def sax njaaxum bàkkaar, nga fas yéene def bàkkaar te defoo ko, kenn du la bindal benn bàkkaar. Su fekkente ni def nga bàkkaar te tuub ko, ñu jéggal la ko. Soo ko fàttee te tuuboo ko, ñu bindal la benn bàkkaar. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko léeg-léeg nga gis ci xeet bi koo xam ne day def lu baax, waaye bu ko defee sax ci defeen waak yéena ja dana tax yàlla fulandil ko ko fukk. Fukk yooyu dana dem moom def ko 20 ba ci 70 ba 700 ba ci 7000 yoo xamante ne nii defeen waay tax sunu borom fay ko ca jëfin baak yéena ja. Kaabul Axbaar ni ko loolu ndax gisoo ko ci Tawrat? Labbe mi ni ko xankañ gis naa ko. Kaab ni ko ba tey est-ce que sunu borom wanaat na Muusa ay màndarga ci xeet woowu ci Tawret? Mun ko am na ci ñu baax, am na ci ñu yamamaay, am na ci ñu kàccoor, te ñëpp àjjana la ñu jëm. Mu ni ko sunu borom ni leen don, sunu borom dina leen donnaloo umul kitaab, te mooy ndeyu téere yi, te mooy alquranul karim, ndax moom Tawret la yoroon, kee yor Zabur, kee yor Injil, ñi yoroon nañu suxufi Muusa ak suxufi Ibrahima ak yu ni mel. Waaye umul kitaab nag mooy ndeyu téere yi te mooy alquranul karim, yàlla moo leen koy donnaloo. Muusa ni ko yow sunu borom xeet woowu te nga ko def muy sama xeet. Sunu borom ni ko xeet woowu mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko ba tey xeet woowu dañu nekk ñu baax ñoo xamante ni umul kitaab boobu, téere boobu muy alquran, nekk na 100 saar ak 14 saar, waaye dañu koy mokkal, gone gu tuuti moo koy mokkal tari ko di dox ak moom yor kàddug yàlla gi. Te fekk na bu njëkk mokkalub téere Lu jafe la woon ca jooy jamono. Ba léegi sax nag alquran rek ngay gis téere bu ñuy jàng di ko mokkal par cœur, di ko taru, di ko tari comme ni ngay wàññee benn, ñaar, ñett ba 10. Téere yi ko jiit yooyu yépp boo ubbiwul téere ba doo ca xam dara. Faaw nga dem ci téere ba ñu naan la numéro sangam, page sangam, chapitre nangam, soo ko ubbee di nga fekk nangam, nga dem dem di ko wër di ko wër. Alquran nag moom ngay gis xale bu tuuti ay mag wër ko ni ko taril saat, mu départ saat ba ci digg mën ko arrêtal mu taxaw, nga ni fa taril surtout duxaan, mu dem duxaan, nga ñëw ci surtout nisa, mu jógee ci nisa nga yóbbu ko Ali Imran, yaa ngi moom, yaa ngi moom ba kaamil bi ni pëng jeex. Xale boo xamante ne boo koy xool sax amagul 15 at. Alquran ngay gis ay nit di ko tari, ñu kàbbar di julli naafila, ñu départ Baqara ba Naasi bala bët set ñu tari ko 100 saara 14 saar 4, 6666 aaya. Kooku ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ngay gis lu mel na loolu sallallahu alayhi wa sallam. Moussa nag ñee leen trop nag ci loolu. Ba tey Kaab daal ni ko ba tey xeet woowu yow labbe bii di jooy, gisuloo ci Tawreet xeet woowu nga xamante ne yére yi ñuy sol dafa xel mi ko ak yére yi aljana, yére yu rafet la ñuy sol yoo xamante ni waa aljana yére yu mel na yooyu la ñuy sol. Mu ni ko buñ dee jullit di jaamu seen borom ni malaaka yi di sàppe di range noonu la ñuy jullee seen borom, amul ñuy taxaw fee, amul toog ci ay sees, jàkk amul sees, amul fauteuil, xanaa imaam te ajjuma ba ajjuma lañ koy may mu taxaw fa, te buy def xutba lañu koy may. Yeneen diine bu ci nekk rek boo demee ci barab yi ñu koy defee am nay fauteuil, am nay table à manger, am na fu ñuy toogee rek tabarkal la, waaye l'islam moom amul loolu. Moussa nag ñeewoon lool ci yooyu, mu ni ko seen baat itam dafa mel ne baati yamb. Ndee jàng alquran loo xamadi xamadi la ñuy wax, baati yàlla yi day diis ci sa xol ba ba ngay jooy doo ko tey. Waaye ba tey mbokk yi, Moussa mi ngi wéy di waxtaan ak borom bi subhaanahu wa taala. Jële nañ ci xadis bu jóge ci Anas ibnu Malik, mu ni kama qaala Moussa alayhi salaam fi munajaati ilahi uridu qurbak, fa qaala lahu taala qurbi liman istayqasa laylatal qadr, wa qaala ilahi uridu rahmatak, fa qaala lahu taala rahmati liman yarhamul miskin laylatul qadr, wa qaala ilahi uridu aljawaaz ala siraat kalbarqi, qaala lahu taala zalika liman tasaddaqa laylatal qadr, wa qaala ilahi uridu an aq'udu taxta zilli ashjaaril janna wa akulu min thimaariha, fa qaala lahu taala zalika liman sabbaxa tasbixatan laylatal qadri, qaala ilahi uridu najaata min annaar, fa qaala lahu taala zalika liman istaghfara allah taala laylatul qadr ila subhi, qaala ilahi uridu ridaaka, qaala lahu taala ridaai liman salla rak'atayni fi laylatul qadr. Sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xool leen xadis bi rek. Imaam Anas ibn Malik dafa nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali ni ko yonent yàlla Muusa bi ko sunu borom di recevoir ca tuuru Sina di ko jox li 10 commandements ya, waxtaan wa dafa neex ca moom ba ginnaaw ba Muusa da ko laaja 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 laaj ba xamatul mu koy laaj. Ginnaaw mu ni ko ilaahi, yow sama borom, man daal dama la bëgg a jege rek, uridu qurbaka, jege la rek laa bëgg, bëggatuma laa sori. Sunu borom ni ko qurbi liman istayqaza laylatul qadr, ñi ma jege nag mooy ñi nga xamante ne buñ ne tey la laylatul qadr ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañu nañu ma jege ba benn kiiraay dox sama diggante ak ñoom, ñooy ñi may jege. Nee na Moussa ni ko ilaahi uridu rahmataka, man de yàlla bëgg naa sa yërmande, sa yërmande rek laa bëgg. Nee na sunu borom ni ko rahmati liman yarhamul miskina laylatul qadr, sama yërmande ñi koy am Mooy ñi nga xamante ne ñooy yërëm miskin yi ci guddi laylatul qadr. Wa qaala ilaahi, yow sama boroom, uridul jawaaz laylatul qadr, uridul jawaaz ala siraat kal barqi. Qaala allahu taala zalik liman tasaddaqa laylatul qadr. Mun ko yàlla dama bëgg yowmal qiyaam. Nee nañu siraat ni mu mel, siraat dafa sew ba mel ni njarweñ, mooy conqooru fas, dafa ñaw ba mel ni jaasi yi hind, ratax ba mel ni karomar bu tooy, te safara jaxana moo ne ci suuf, te ñun ñëpp daañu fa jaar, amul kenn ko fudul jaar. Wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Mun ko dama bëgg bu ma fay jàll nag ma mel na xef ak xipp, mel na melax. Suñu borom ni ko nag loolu ñi koy am ci xeetu Muhammad lañuy doon, te mooy ñi nga xam ne ñooy sarxe ci guddik laylatul qadr. Ñooñu bu ñuy dee jéggi aras day mel na xef ak xippi. Ba tey Moussa kon ne rek naan ko ilaahi, yow sama borom, uridu an aquda taxta dhilli arsh ashjaaril janna. Dama bëgg nga may ma bu ëllëgee yawmal qiyaam, booy atte jaam ñi ba nit ñi tiit, nga may ma maag sama xeet ñu toog ca keru suufu arash, te toog ca suufi garabi àjjana ya, di féexlu ca ker ya, di naan ca ndox ma, wa akul min thamariha, may lekk ca meññetu garabi àjjana ya. Wa qaala allahu taala, sunu borom ni ka loolu itam day Moussa, ñi ko am mooy ñi bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li man sabbaxa tasbihata laylatul qadri, mooy ñi nga xam ñooy sabbaxal guddig laylatul qadr, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nee na ñi saxoo def loolu ci guddig laylatul qadr hatta matla'il fajri, ñooy am boobu tuyaaba, ñoom ñooy am googu may. Qaal bu nu ko ilaahi, yow suma borom, uridu najaata minan naar, man ne dama bëgg mucc ci safara, safara rek laa ragal, dama ci bëgg mucc. Sunu borom ni ko ba tey itam de mucc safara woowu xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo koy am, waaye ñi ko ci am mooy li man istaghfara allahu taala laylatul qadr, ñi nga xamante ne ñooy def astaghfirullah ci guddig laylatul qadr, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah ba bët set. Nee na ñii ñooy am lii ma la wax, mucc ci safara ba bët set. Mu ni ko yaa rabbi ilaahi, yow suma borom, uridu ridaaka, sa ngërëm rek laa bëgg, may ma ma am sa ngërëm ba faw. Nee na qaala allahu taala, sunu borom daan ni ko ridaa yi, sama ngërëm ñu koy am mooy li man salla rakaatayni fi laylatil qadr, mooy ñi nga xamante ne bu guddig laylatul qadr jotee du ñu nelaw xanaa di julli ñaari rakk lu mu néew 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 ci guddig laylatul qadr. Nee na ñii mooy ñi am sama ngërëm. Bi Moussa yéemoo ci li sunu borom wax ci xeetu Muhammad ak li mu gis, ndeysaan Moussa xool boppam, xool li ko yàlla jox, mu ñee lool xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa daan ni yaa laytani min ashaabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aka neexoon ma bokk ci xeetu Muhammad. Moom li waxul jéemul diir mag Muhammad de, dafa aka neexoon ma bokk ci njabootu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sunu borom ni ko nag Moussa, bono saw xeet bonul. Daal di koy defal nag ñetti aaya yi ci alquranu karim, ni ko yaa Moussa in istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma ataytuka wa kun min azakirin. Yow Moussa, bonoo, say mbokk bonul, saw xeet bonuñu, maa la tànn nag man mii di sa borom, maa la tànn ci biir nit ñi, bi risalaati nga nekk sama messager, nga jël samay kàddu di ko wax ak nit ñi, wa bi kalaami ma jagleel la ngay wax ak man direct sans intermédiaire. Kon nag bonoo rek, waaye fa xuus jëlal maa aataytu ko lii ma la jox, jël ko te yor te yem ci. Wa kun mina saakirin, da nga bokk ñu sant. Soo ko defee rek dana juboo. Foofu nag mbokk yi la Moussa xamee ni cër bu rëy am na ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit am na cër bu rëy tam ci boromam. Xemme woon na lool li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lii mooy li neex yàlla.
Tabaarakallaahu, moom nii la sunu borom def ak moom, lii la sunu borom wax ak moom. Waaye mbokk yi, Moussa ma nga ci randiw ba rek, ma ngay laaj boroomam ni ko waaw, yow sama borom, sa jaam yi koo ci gën a bëgg? Sunu borom ni ko sama jaam yi de, ki ma ci gën a bëgg mooy allazi yazkuru nii wala yansaani, ka nga xam ne fu mu toll ma nga may fàttaliku te duma fàtte mukk, kooku de laa gën a bëgg sama jaam yi. Gis nga mbokk yi, kon loolu ba tey lu am solo la. Nit foo tollu, sa xel, sa xalaat, saw làmmiñ, sa bët, say nopp, bu mu jóg ci sa borom. Boo ci dul jóg rek, boo ko yëgee ak boo ko yëgul rek, ku jege yàlla nga, te it ku yàlla bëgg nga. Mu ni ko sa jaam ñi ku ci ëpp xam-xam? Sunu borom ni ko xanaa kii wut xam-xam fu ne te xeebul kenn, kooku de mooy ki ci ëpp xam-xam. Ndeysaan, ndeke bi Moussa di wax ak borom bi subhaanahu wa taala, seen na benn waay bu toog ci wetu arash, rafet lool, sol yére yu yiw, mel na mu war a mel. Moussa ni ko waaw, borom bi, kii kan la? Suñu borom ni ko abdun laa yaxsudu nnaas ala ma ataahum allahu min fadli wa akrama walidayhi wala nammaama wa yuslixu zaatal bayni. Sunu borom ni ko kii de jaam la boo xam ni du iñaane nit ñi, iñaanul ci li yàlla di def ci nit ñi, du iñaan te day sant yàlla. Gis nga iñaan ba léegi mbokk yi, iñaan alxasuudu laa yasuudu, ab iñaan ka du nekk sang, ndax barab bii ab sang rek a fiy toog. Su fekkoon ne dafa iñaan, yàlla du ko tappal boobule garaat, jël ko teg ci wetu aras, mu toog fa yiw lool, nekk référence, nekk modèle. Li ko may mooy ñàkk kiñaan. Mu ngoog, mu ni ko kon jaam bi li ko may toog mu toog fii mooy ku ñàkk kiñaan ci li ma jox doom aadama yi ci sama xéewal, ndax man maa am samay magasin yu taraanga di ci tibb di ko jox ku ma neex, di ci may ku ma neex. Te itam day teral ay ñaari way juróom. Wala lii rek, teral sa ñaari way jur lu am solo la. Ci Tawreet, ci Linjiil, ci Zabur, fépp fu yàlla waxee boppam, wéetal boppam, li ci ëpp li mu ci teg mooy wabil waalidayni, wabil waalidayni, sa ñaari way jur, ihsaanan, ci rafetal. Gis nga waajur fi ko yàlla teg, ndax waajur dafa yàgg ak doom ba nga mënagul dara, tekki woo dara, yaag waajur la, yàquñu la, sabotewuñu la, yaag ñoom, yaag ñoom ba nga génn mënoo dara, lakkale di jooy, ñu gën laa bëgg, gën laa fonk, di la nàmpal, di la suturaal. Yaag sa yaay, lu mbooloo bari bari, saa wala neexee jooy, saa wala neexee tuur ndox, saa wala neexee tuur dugub, lu la neex def ci mbooloo mi, ak lu mbooloo mi bari bari, sa yoon nekku ci. Waaye mbokk yi, Moussa kon ni rek di laaj yàlla, mu ni ko foofu rek lay, mu ni ko déedéet, mu ne ko wala nammaama, mu ni ko kii du rambaaj. Gis nga ñetti garaat la ko yàlla tege foofu ci wetam. Du iñaan ne nit ñi li yàlla def ci ñoom, te day teral ñaari way juróom, te itam du rambaaj. Rambaaj dafa xaw a nuroo ak jëwkat, waaye rambaaj mooy kuy faste sikkim. Rambaaj mooy koo xam ni day jël ay wax yu ñaaw toxal ko ci keneen, mu naqari kooko, kooko jàppee la ko, te du bëgg lu dul ñëw jëflanteeg yow. Jëw nag dafa xaw a nuroog moom, mais bokkul. Jëw a gën a bon, waaye bii tam baaxul, ndax jëw moom da lay nettal rek loo xam ne waroo ko xam, dugal ko ci sa nopp nga jàpp ko. Yonent yàlla Musaa ne ko ginnaaw moom du iñaan te day tere ñaari way juróom te du rambaaj ak lan, mu ne waaye yuslihu zaatul bayni, te mu ni ko day yéwénal ay diggante. Ñaar ñu mu gis seen diggante ñaaw, mu sol ci aw dàllam ba ñu juboo, kooku moo ko may maqaama ñëw toog fii ci suufu aras, toog ci sama wet fii, loolu moo ko may. Mu mel ni kon lii képp koo xamante ni dox nga ci.
Wax nga ci, Yàlla mën na la may garaat bii, sut nag yéen waa xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallah, mbokk yi, yonent Yàlla Musaa ngoog, Yàlla jox na ko les 10 commandements ya. Gis ngeen liñ jot a saraakas néew, du lépp nag la ñu wax, ndax lépp mënees su ko wax, waaye yaakaar naa ni war ngeen ci mën a jàpp lii, ñu xam ni yonent Yàlla Musaa, Yàlla ku ko bëgg la, ku ko sopp la. Jox na ko nag léegi les 10 commandements ya. Léegi ñu xool àjjuma ji ñu jëm, incha Allah, wala ñu xool nag moom naka la aw nitam def, ndax fa mu leen bàyyi woon ñu nga fa, wala boog ndax nekk na ca leneen wala nekkuñ ca leneen. Àjjuma ji di ñëw ngeen koy xam. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis te saafara jàngoro yi. Yal na Yàlla jéggal, jéggal naa leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.